Mbirum 11 liir yi nga xamante ni ñoo lakkoon ba mujj a ñàkk seen bakkan ca l'hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba ca Tiwaawan di wëy di desum xambin. Journal Bés Bi di ñu wax ni ñii di way syndicat yi nag daanaka nag ñoom taal nañu safara si, ndax ñoom waa SUTSAS dañoo nar bank seen ay yoxo diirum 3 fan ngir mën a jàppale seen ay naataangoo te ñu leen war a déglu foofu ca Thiès. Ndax kii di sage femme bi ak ki ñuy woowee aide infirmière bi, ñoom nag tey jilee àttekat bi dina leen déglu. L'Observateur tamit àddu ci mbir moomu, di ñu xamal ni ñetti liir yi nga xamante ni nag ñoo ci gaañu woon, ñoom dañ leen daal di génn ci safara si. Ba tax na ñii di waa IGE sax ñoom nag tàmbali nañu seen ay audition. Kii di sage femme bi ak aide infirmière bi, ñoom ñaar nag doon nañu wax mbir mi nan la ñu demee ci kanamu enquêteur yu Division des investigations criminelles. Moom journal bi tamit ñëw ci couple présidentiel bi, ñoom ñaar ñi nga xamante ni muy Mariam ak Macky Sall, seen mbëggeel foo ko natt weesu na ko. Bés bu jot nag ñuy xëy di ko wane ci kanamu askan wi. Conseil constitutionnel jamono jile tama ëpp ko buum. Sud Quotidien nag ci loolu la àddu, di ñuy wax ni ñii di parti politique yeeg coalition yi jamono jile jébbal nañ fa seen ay recours, ndax muy Yewwi Askan Wi, Wàllu Sénégal, Benno Bokk Yaakaar ak Gëm Sa Bopp, ñoom nag jamono jile juróom-ñaari sage yile la ñuy déglu. Vox Populi daanaka nag ab taw recours la ko tuddee ci kanamu ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee juróom-ñaari sage yile. Le Témoin di ñu xamal ni ñoom sage yi nag jamono jile ñoom rek ñoo mën a àtte mbir mi lu jëm ci recours yi nga xamante ni mooy liste yi ñu neenal ci élection palum député yële ñu jëm. Xarale yu yees yi buñ ci jugul mbaa mi du ëpp doole. Lu ci mënti am, journal bi di Le Témoin nag moom daal di siy àddu, jox kàddu gi nag ay borom xam-xam, ñoom ñuy wax ni jamono jile ñaawteef yi nga xamante ni mooy am ci xarale yu yees yi jéggi na dayoo. Yewwi Askan Wi ak seen liste bi nga xamante ni dañ ko daal di neenal, mbaa mi du indi ab kaaw ci réew mi. Walf Quotidien nag moo xamle lu ni mel, duñu xamal ni ñii di Aïda Mbodj ak Habib Sy, ku moytuwul nag ñoom jamono jile dinañ dem à la retraite. Ndiaga Sylla yëkkati ay kàddu ci xët mu njëkk journal bii di Réew Mi, moom nag di wax ni bu Conseil constitutionnel validé décision yi nga xamante ni Direction générale des élections jël na ko, wax ji nag boo leen bëggee xam lu ci topp mu ngi ci biir journal bii di Réew Mi Quotidien. Moom journal bi tamit ñëw ci mbir mu doy waar bu amoon fële ca plage bu Mermoz. Benn élève ak benn étudiant nag la ñu daal di bett ñuy def yëfu saay-saay. Bennoo ak Yewwi bu doon football la nag jamono jile ci ab prolongation la ñu nekk. Alerte Quotidien nag moo daal di bind lu ñu mel, ndax ñoom ñaar ñëpp jamono jile ñu nga daw ca Conseil constitutionnel ngir mu daal di accepter seen liste yile. Administration bu Sénégal mbaadu politique de see dugg. Le Vrai Journal di wax ni gannaaw ñii di préfet yi ca local yi, waa DGE tamit wane nañ seen bopp ci législative yi. Ñaari député yi nga xamante ni dañ leen jàppoon ci mbirum trafiqué passeport diplomatique di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, ñoom nag dañoo clamé daan yi ñu leen daal di daan, ndax ñoom ñaar ñilee dañoo daal di def appel ngir ñu daal di leen amal ab bàyyi ndëgëniku. Suñu dégloo seen avocat di maître Antoine Meng, nee na délit amu ci te kii di àttekat bi mënul ngàdd dara ci seen ndodd. Tiwaawoon Pël di wéy di am ay ñaawteef ci ab weer dong, ñetti nit lañ fa daal di faat. Bi ci mujj nag moo am démb, benn xale bu góor moo daal di faat moroomam. Li ko waral nag mooy ab bor boo xamante ni mu ngi toll ci 2400. Mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba tey jile di wéy di desum xambin. Li ko waral nag mooy lawakaayu Sonko, ñoom nag dañoo bëggoon déglu waxtaan yi nga xamante ni kii di Adji Sarr ak Sidi Ahmed Mbaye doon nañ ko amal ci téléphone bi. Libération di ñu xamal ni ñii di lawakaayu Sonko nag ñoom dañoo bëggoon déglu waxtaan bi nga xamante ni Adji Sarr sekk na ko guddi 3 fan ci weerum février atum 2021, waaye tamit ci weerum décembre ak weerum janvier bu atum 2021. Ñoom àttekat bi nag dañoo wax ni Adji Sarr ak Sidi Ahmed Mbaye ñoom mosuñu nëbb ni ñoom ñaar ay xarit lañu. Chauffeur Farba Ngom bi nga xamante ni moo sàccoon lu daal di toll ci 890 millions, moom jamono ji la nag teg nañ ko loxo. Moom mii di wuyoo ci turu Duudu Jaw yëkkati ay kàddu ci xët mu njëkk Source A, moom muy wax ni lu toll ci 60,000 lañ ko daal di fay, te loolu dafa daal di néew ndax moom nag dafa amoon ay jafe-jafe ci wàllum koppar. Gannaaw ba ñu tegee loxo jabaram ak papay jabaram, ci la waa ji nga xamante ni nag dafa dawoon daal di ñibbisi. Am keneen ko xamante ni tamit yoon daka daal di teg daan, mooy ki fi nekkoon jëwriñ di Habib Sy. Loolu nag mu ngi jëm ci mbirum bor boo xamante ni ab oto Mercedes la boo xamante ni mu ngi toll ci 28 Million. Macky Sall ak ay alliéam, mbaadu sëy bi day waaj a tas. Le Quotidien di ñu xamal ni lu jëm ci tabb élection palum député yi, ñii di PS, AFP ak Réew Mi, ñoom nag daanaka Macky Sall joxu leen cër bi ci war. Lu jëm ci kaanu atum 2023, suñu réew di Sénégal nag, ku ci moytuwul ñetti match yim si naa dalal mën na ko gagné, ndax ñetti jongante yooyu yëpp fii la koy amalee ci Ndakaaru, ca stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio. Stade moo xamle lu ni mel. Moom journal bi sax jox kàddu ab football katu Sénégal bu yees muy Elimane Ndiaye, moom di wax ni nag ba ko sélectionneur bi woowee daanaka gëmeew ko. Ki nga xamante ni moom sénégalais yu bëri moom la ñuy sagoo di Sadio Mané, moom journal bii di Record di ñu xamal ni tey jile nag dina ànd ak ay naataangoom daal di tàggatu, ndax moom démb ci guddi gi la daal di agsi fii ci Ndakaaru. Baye Mandione ak Zarko, mu mel ni combat bi jeexagul, ndax ñoom ñaar nag ñii di CNG dañ leen daal di woolu gannaaw ba nga xamante ni combat bi amoon na 15 ci weeru mai, te doomu Grand Yoff bi moo daanoon doomu Caaroy bi.